Mu ñëw ci biiri mbokkam gas fa nen, suul ko fa. Nen bu ñu jam xawma ab bant bu ñu laxas daal, bu ñu laxas kii xaatim la ba pare jël wëñ daal koy laxas ca kawam, jam ko ci nen bi, mu suul ko foofu. Ba pare nen ba sax dañ koo mel ne lu ko kii, lu ko escorte.
Waaw, escorte.
Waaw, dañ koo bënn ba pare fataat ko, escorte ko noonu. Léegi nag mu koy def nag, bi mu koy def ma gis ko rek, moom ma xam ne kii gisuma, man damaa rus ba damaa nëbbatu, gën a nëbbatu.
Te góor jigéen la wala?
Jigéen la.
Wala boobu yu métti wala xel yu demee noonu. Waaw, te am na lu suñu Ablaye Yakhine laaj bu am solo. Maanaam liggéey bàmmeel am na lu koy faj, lu koy dindi ci lu gaaw, loo xam du maanaam mën ngaa bañ a sulli liggéey bi foofu. Ndax dégg naa yenn sëriñ si naan maanaam faaw ñu sulli liggéey bi, liggéey bi doo toj, déedéet. Maanaam loolu waaw, am na ñu naan maanaam liggéey bi faaw ñu sulli mu doo toj, déedéet. Maanaam liggéey mën naa nekk fa mu nekk, mais am na lu nekk ci biir armée loo xam ne day toj liggéey bi. Xam naa loolu moom dama koy maye.
Waaw, comme leen xeet. Mbàkke Balla.
Waaw, maanaam loolu moom dama koy maye. Muy poston yooyu nekk ci biir armée yi.
Waaw.
Am poston yooyu nekk ci biir armée yi.
Waaw.
Maanaam boo ci wutee juróom-ñaar.
Waaw.
Nga boole ko xorom, waaye boo dem di boo koy jënd nag da nga koy jënd naam ci kër gu sedd, moo xam suba wala ginnaaw tàkkusaan, kër gu sedd. Waaye doo ko jënd bi digg bëccëg. Soo ko jëndee nga jëndee ko nga dem asalaamaaleykum poston naam lay. Ñu sàkku li nga bëgg. Nga wut juróom-ñaar, juróom-ñaar baax, nga baxal ko ba mu baax. Soo ko baxalee ba mu baax nga teggi ko. Nga teg. Nga tibb ko xorom nga def ci biir. Soo bàyyee ba nga xamante ni maanaam ñi sa yaram ñeme na ko. Nga sangoo ko, bépp liggéey bu fekkoon ci yow, buñ def ci armée rek, buñ defoon ci yow ak ba pare, day dàq cat, day dindi cat ci yaram ba mu set, day dàq rab tamit. Liggéey bu def ci bàmmeel tamit daf koy dindi. Incha allah.
Wa Mbàkke, dafa am ay nit yoo xam ni ñenn soxna yoo xam ne dañ naa man saa bu ma nekkee ak sama borom kër du ma am jàmm, dañuy xuloo rek. Waaye bu demee voyage yi dama koy namm ñuy nekk si jàmm, mais bu mu ñëwee rek bis boobu la ñuy noppee am jàmm.
Waaw, loolu dëddale la.
Dëddale la.
Maanaam loolu dëddale moo koy def.
Ay waay nit
Waaw, dëddale bu ko defee ci doomu ñaari doomu aadama.
Waaw.
Day am na ñu koy liggéeyee ci comme danañ fexe ba am yëre ci ñaar ñi sëy, yëre ci kenn.
Waaw.
Am na lu ñu koy boolee ci karaw xaj ak karaw muus. Su ko xasee bi boole ñoom dañuy mel ne safara ak jaar, dañuy mel ne muus ak xaj, gis nga dañ bañantee di xuloo xeex ak yooyu noonu.
Allahu akbar. Waaw.
Ñun ñaar noonu la ñu mel, saa bu ñu jigantee rek dañuy xuloo.
Allahu akbar. Te duñ ko tey.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye al Yakhine al Mahdi, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Noonu tamit na ni ñaanalee soxna bintu Shukra di rakkam, Yàlla na suñu borom defal ko tawfeex. Di siyaar tamit kilifa diine yi nekk si réew mi yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Seen télé bi di Yakhine TV, tey ñu ñëw si armeer yi, mooy émission yi nekk li xew si armeer yi comme saa su ne. Ginnaaw bi ñu defee korité bi ba léegi, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq comme niñ ko defee booba tey amaatuñu émission li xew si armeer yi. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee comme ponk yi ni faral di waxtaanee, waaye baata ñuy dool émission bi, incha allah ñu ngi ñaanal képp koo xam ne yaa ngi seetaan nga fexe abonné tey partagé liggéey bi di gën a yaatu, ndax loolu moo ñuy dooleel. Ñu dalal sëñ Souleymane mu nekk fii si armeer yu Baqiya bu Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine fii si Thiès. Tey nag waxtaan bi ñu war a waxtaanee incha allahu rabi mooy liggéey yi ñuy def si armeer yi, waaye dinañ woote par téléphone laaj liggéey yooyu lan nañ koy dindee. Xam naa dina gën a yaatu. Sëñ Souleymane, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi la koy delloo maam Yakhine, ñu lay doole siyaar, di la sant tamit, di la gërëm ci yéene bi ak liggéey bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla gën laa kàttanal rek ba ñi ñun ñëpp ñi mu doon suñu ndimbal daal, ndax lii moom ndimbal la rek ci ñun ñëpp rek. Jërëjëf maam Yakhine.
Macha allah sëñ Souleymane, jamono yi xam naa li ñuy def sensibilisation yi ñuy def, ñuy def liggéey si armeer yi, ndax boobu ba tey gisootoo ñu def dara si biir armeer yi, ndax mu ngi wàññeeku.
Waaw maam Yakhine, Boo gisul tamit damay gis tamit de, damay gis. Damay gis de, dafa nekk na rek xëy na du lépp lañ mën a wax comme niñ koy waxee. Waaye toujours rek nga waaru ci àddina. Ndax maam Yaxin bu yàggul dara ci loo xam ne nii bu matee une semaine ci lay yem. Am na suñu benn baay bu ñu doon denc fii. Ma seetlu bu ñu fiy denc suñu baay boobu, ma seetlu fii maanaam genn soxna soo xam ni bu ñu ko gisee sax damaa yaakaar ni xëy na ci wàllu siyaar daal lay def ak yooyu daal. Waaye comme ñu ngi nekk ci liggéey bi nag, war a denc suñu baay boobu, war koo taxawu, moom mu mel ni ku fekke na lépp daal, nekk fi, nekkee ca wet, am fu mu wetu daal, nekkee fa tamit ci wàllu mel ni kuy siyaare foofa.
Waaw.
Gannaaw bi nga xam ne denc nañ ba noppi, may tamit ñu def liggéey ba noppi, ma di ko bàyyi xel. Ma koy bàyyi xel, mu xam ne nag man mii dama koy bàyyi xel, mu ñëw gis ma, di ma jar wàllu xaalis rek, dégg nga, pour denc loolu.
Ab liggéey.
Ab liggéey. Ma ci sutura rek ma xamal ko ni ko nag man moom ba ma doon joxe milliard tamit lii nga yor moom doo ko fi denc. Kon demal, génnal rek nga dem. Mu kii ma insisté ci loolu nag, ni ko naa génnal daal nga dem. Ñu génn dem. Ñu demee, man waxuma la dara, waaye moom dafa nekk ni ndax moom mu ngi ànd ak ku góor. Mu ngi àndoon ak ku góor.
Mag la wala xale?
Mag la, du gone, mag la. Mag la. Mu ngi ànd ak xale bu góor bu toll ni man. Dégg nga ma? Waaye man li ma jaaxal ci moom, moom dama koo mere ba nga xam ne rek naa ko bàyyi mu naa ko kii mu dem rek, waxuma ak moom lu bari. Dama ko wan ni rek li nga bëgg a def fi moom doo ko def rek, waaw. Ba won ma ginnaaw dem, ma di ko xool. Man li ma jaaxal nag, bi ma wanee ginnaaw dem, ma ne waa kii xanaa gisul ki ñu suul léegi. Man looloo ma jaaxal.
Mais yan xeetu liggéey la yoroon?
Man nag jéem maa xam yan xeetu liggéey la yor, ndax ñoom mën nañ laa jéem a nax. Boo d'accordee rek mën nañ laa nax, ndax duñ la wax dëgg. Waaw, kii def loolu, ki nga xam ne moom ñeme na Yàlla bay bëgg a def li mu def, duñ la wax dëgg, dëgg lañ fay def. Waaye daal mën naa laa wax ni commencé woon nañoo wàq ci barab. Ñoom commencé woon nañoo wàq ci barab def ko fa. Ñoom dañoo dof daal, commencé woon nañoo wàqi barab. Dégg nga ma, ma xamal leen ni nag, taxaw leen, li ngeen di def amul fii, acca. Dàq leen, jéem nañ, comme ni ma la ko waxee rek, jéem nañoo ger ci xaalis, waaye sottiwul, moo kii leen ñu dem. Ñu wan ma ginnaaw dem, ñu wan ma ginnaaw di dem, ma di leen xool ba ñu génn fii. Waaye may xool ni rek ñii ñoom xooluñ ci sax ki ñu denc léegi.
Waaw, comme li nga wax nii, yow tamit benn côté, man day yu mel noonu bu amee, comme ñun si loolu la ñuy xeex, yu mel noonu bu amee, même da nga leen war a weer quoi, ndax boo leen bàyyee noonu mën nañ fee ñëw heure boo fi nekkul, wala ñu ñëw sa ginnaaw heure boo xam ni maam du la fi fekk. Te loolu da lay leer ni pexe moom, pexe bu jubul moom, bu juboo fexe bi sotteegul moom duñ ko bàyyi moom, dinañ ñëwaat.
Waaw, dëgg la, mu am yàqin. Ah, yombul de. Waaw, moom.
Ah, mën nañ ñëwaat de.
Waaw, mën nañoo ñëwaat, dëgg la, waaye xam nga kenn ku nekk rek ndeysaan ak ni nga mel ak ni nga toll daal. Man am loo xam sëñu ma ko.
Ah, mais ñoom buñ ko sañee def, yow nga sañ leen fee jëlee, wee tegal leen loo xam ne bu ëllëgee doot nu ko fi defati.
Waaw, man moom ab dof rek may gis di ma ñemee di def lu la neex, ndax man du ma tooñ, waaye man nekkuma nit koo xam ne ni ku ragal laa wala dara. Kon waaye dafay nekk loo xam ne rek maam yàq day xaw a diis ci man, ci ndeysaan yenn saa yi day xaw a diis ci man.
Mais Dëgg la, lu mu diis diis.
Waaw, day diis.
Mais yu mel noonu moom bu amatee, comme ni nga ko defee woon bee passé, bi defee suul liggéey boobu si barab boobu nga doon taxaw, nag maa woo si saa si. Mais yu mel noonu boo amee, même buñ leen filmé wul sax, dinañ taxaw xamal leen loo xam ni boobaa dinañ ko xam, dinañ xam ne ñii seeni pexe mooy def fi ay liggéey bon si armée yi.
Waaw, dëgg la, waaye maam loolu amaana sax man damaa jàpp ne mën naa am sax du tax ñoom ñi wàññeeku.
Ñooñu daal moom, yàlla na Yàlla dëpp suñu yaay jooju, parce que kooku kat moom waroon naa tal leneen lu dul tolluwaayam boobu. Moom waroon naa xalaatee neneen. Waxuma la dara sax, waaye ñëw ba ci barab moom, daa ñëw ci barab bi mu tombeek ñi fi denc suñu benn baay. Moom mu ne ci biir barab bi, ñi dugal fi suñu baay boobu, jàppoo ko ci jaag, moom mu di ko gis ba ñu denc ko, moom mu xaar ba ñu denc ba pare, mu doog a bëgg a jëflante loolu. Te loolu yëpp man maa ngi koy bàyyi xel.
Macha Allah, waaw.
Kon xam nga ñooñu xaw nañoo tëxlu, waaye dama lay wax ni rek tamit, maanaam li nga wax noonu weddiwuma loolu, waaye kenn ku nekk rek xëy na sa kii, man day dina xaw a diis ci man, ci damay am nu may jëflanteeg ñoom rek ñu dem.
Macha Allah, dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, si kaddu yi nga yëkkati mooy soxna soosu doon def liggéey bi fii si armée yi nga génne ko, waaye yooyu bu amee moom, bu doon man moom, maam moom dina weeru, parce que lu bon moom boo ko sañee def si barab yoo xam ni doomu aadama yi dañoo tëdd foofu, Yàlla suturaal leen, ñu génn àdduna, ñu tëddal leen foofu, yow amoo benn pexe bu dul yàq, te lam si jublu yàqaat doomu aadama, loolu si jublu. Armée moom liggéey boo si def moom jàppal ni day jàpp. Waaw.
Waaw, loolu day moom. Loolu day
dindiwul liggéey boobu moom dina jàpp.
Waaw, armée yi de moom.
Waaw.
Ah, gars yi de ay liggéey ñuy yor moom liggéey yu bon la rek.
Même dëddale yi ñuy wax ni sax, même dëddale yi ñuy wax, ñaar ñuy ànd, ñaar ñuy sëy, wala ñaar ñoo xam dañoo teg projet pour ànd, pour te Yàlla rek tax ñu war a sëy, ñu jàpp bis nga jékki-jékki ku nekk sa xel wëlbatiku, yooyu yëpp ay liggéey yu bon yi ñuy def si armeel yi, dëddale yooyu, dëddale sa moo si gën a gaaw. Kon doomu aadama yi dëddale yi ñu def, te ku dëddale doomu aadama fii, wallaay azim, bu demee fële lépp loo amoon di nga leen ko fayaat, si loo amoon si lu baax dina leen ko fayaat, ñoom tamit lu ñu amoon si ab safaan dinañ la ko delloo. Waaw, ku dëddale doomu aadama te yàq képp tax loo jug, muy soit ñaar ñuy sëy, wala ñaar ñoo xam ne dañuy ànd pour teg sëy, wala ñaar ñoo xam ne dañoo sekk liggéey, wala ñaar ñoo xam ne dañoo sekk jàmm, nga fexe ba tàkkali leen si dëddale. Loolu boo ko defee fii si àdduna, balaa ngay dee di nga ko gis, waaye tamit boo dee ñoom bàkkaar bu ñu am dinañ la ko yan, waaye tam tuyaaba boo mosoon a am tamit di nga leen ko yan. Ndax li gën a bon mooy dëddale, te sunu borom daan na wax ni boo leen ma tooñee ngeen jégalu moo baal leen, waaye seen digganteeg seen morom nag yéen moo leen di tardeel. Kon bàyyi leen lu bon yi ngeen di def si armeer yi, bàyyi leen lu bon yi ngeen di def si doomu aadama yi. Kër yi mi ngi toj, mais des fois da ngay gis koo xam ni Yàlla daf koy def mu suturaal ko. Fan yi benn waaye daf ma woo ne ma yaa ngi waxtaan si armeer yi, mais kër yee gën a garaaw armeer yi, kër yi moo gën a garaaw armeer yi. Ma ne ko lu tax nga wax la? Mu ne ma man sam papa dafa génn àdduna, wàcc fii ay njaboot, ay ñaari soxna, waaye si kër famille lañ nekk. Waaye bi nekk si kër famille, sunu rakku baay ma nga sa kër ga, nanguwul ñu miraas kër gi. Te man mii di taawu kër gi, paawu paa bi, soit bu ma ñëwee ba ñëw si kër gi rek damay feebar. Léegi bu ma génnee kër gi tane, te mënuñoo miraas. Mu ne te des fois da nga gis ay kër yoo xam ni laa la wax si borom kër gi day génn àdduna lu yàgg ba nii may waxee yow, te espace day am kër ga kenn sañu fa tabax, parce que da ngay gis ñoo xam ni dañ say def ay njabar yoo xam ni di def yoo xam ni kenn du miraas, wala soit ñu def ay dëddale yoo xam ne du ñu juboo seen biir. Kon kër yi loolu dafay bari. Wala nga gis nit koo xam Yàlla dafa def waajuram liggéeyal ko mu am xéewal, mu nekk bitim réew di yónnee, yow nga nekk sa kër ga di ko njabar, di ko njabar ba kooku xëy ñëw ñàkkoon lépp lu mu amoon. Loolu da nga koy gis. Kër yi tamit ñi ngi toj, armeel yaa ngi toj de, waaye kër yi ñi ngi toj.
Loolu moom maam Yaxin, loolu moom man mii di wax ak yow kenn du ma ko wax. Ndax yooyu yëpp man am naa ci yoo xam ne jege na ma lool. Te xam naa ni génnul ci loolu yëfi seytaane yooyu. Waaw, yooyu moom maam Yaxin lu am la. Ku mu dal, ku ko gëmul, dalaa dalul. Yaa ngi dégg maam Yaxin?
Waaw.
Jour boobu mi ngi sol mbasin bu weex tàll. Dégg nga? Mu fekk ma fi, daf ma bi mu dikkee gisuma. Man damaa toog foo xam ne gisuma. Mu ñëw dugg ci biir seeni ay mbokkam. Mbokkam yi nag ñoom dañ fay defar ab seenu kii bu yaatu daal. Mbokkam yi dañoo am foo xam ne dafa yaatu fii. Ñoom mbokkam yi ñoo fa nekk. Mu ñëw ci biir yi mbokkam, gas fa nen, suul ko fa. Nen bu ñu jam xawma ab bant. Bant bu ñu laxas daal, bu ñu laxas kii xaatim la ba pare jël wëñ daal koy laxas ca kawam, jam ko ci nen bi, mu suul ko foofu. Ba pare nen ba sax dañ koo mel ne lu ko kii, lu ko escorte.
Waaw, escorte.
Waaw, dañ koo bënn ba pare fataat ko, escorte ko noonu. Léegi nag mu koy def nag, bi mu koy def ma gis ko rek, moom ma xam ne kii gisuma, man damaa rus ba damaa nëbbatu, gën a nëbbatu.
Te góor jigéen la wala?
Jigéen la.
Yàlla rek ma tiim li may wax. Damaa ruus ba damaa nëbbatu man, damaa gën a nëbbatu. Billaahi wallaahi, damaa gën a nëbbatu.
Mais mujj nga sulli liggéey ba.
Waaw, mu def ko, mu def li muy def ba noppi, te dafa ko am xel la, ku muus la.
Waaw.
Parce que da koo def ba noppi, wóor na Yàlla ak yoon, da koo def ba noppi nag, daal di koy maaslewaat ba mu maasloo, mu jëlati bale daal di koy jaaralewaat ci kawam. Noonu la ko doxalee.
Waaw.
Yaa ngi dégg de. Daal di génn daal dem. Bi ma dikkee ma xam ne nag kii fii la gas, waaye bu fekkoon ni moom nekkul ku ma topp, man mënu ma koo xam.
Waaw.
Ndax moom ni mu ko defee amatul benn trace. Maanaam doo gis suuf su jóge ca biir. De suuf si nekk ci kaw rek moom la defaraat ba mu jekk. Jëlaat bale bale ko. Daal di dem. Ma bàyyi ko ba mu dem, ma xam ne kii fii la ne woon, ma laal sama loxo ba xam ne fii moo nooy, ma wax ko gis ne nen bi. Nen baa ngi am kii, ma dindi ko nag, ma dindi ko, ma dindi nen bi, ma dindee xaatim boobu bi ànd ak bant, ma dindee ko ci biir nen bi. Daal di laqati xaatim bi, mu nekk xaatim boo xam ne dañ koo bind nii ba mu leer. Gis nga, am na koo xam ne góor la ca seen famille ñoom. Góor la. Ñoom ñëpp fii ñëwandoo, waaye am na koo xam ne góor la, ci góor gu mag ci seen famille. Ma bàyyi ko mu ñëw fii, ma jox ko ko xaatim ba. Mu ne ma ne kooku nag ni ma dem ma wax kan moo ko fi def, ma ne ko nag du ma la ko wax.
Mais waroon nga ko wax si nag ay erreur la.
Day tas kër ga.
Mais tamit kooku sañee def noonu, xam nga ban pexe la def pour jéem a liggéey ka nekk sa kër ga.
Day indi coow ca kër ga, te man loolu du ñëw jóge ci man. En tout cas wax naa leen li ma leen di wax, loolu lii la demee. Ku ko gëm ça va, ku ko gëmul, buñ ma doon rey sax du ma ko wax loolu, ndax su ma ko waxee day indi ay problème ca kër ga.
Ah, moom loolu may yéeme na de, ndax mais waroon nga koo wax.
Du ma ko
Même ndax kooku wala nga jàppoon ko fi, même boo ko mënu woon wax sax nga jàppoon ko fi. Nga woo soxna si.
Yee, am na loo xam ne loolu fii boo fi yàggee da ngay mujj da ngay am noo mel baam yàqin moo mënati leen li mënatuma ko. Ñoom ñoo xam li ñuy def noonu, man daal yéenewu ma leen loolu yëpp, waaye daal am na loo xam xëy na buñ ko mënee man mënuma ko. Du caaxaan, Yàlla xam na loolu.
Waaw.
Fii am na yoo xam ne bu ko fiy téye, billaahi wallaahi, xale yaa ngi fii ci bunt bi, wallaahi buñ ko yëgee dañ lay duma.
Dëgg la.
Te duñ ko yëg, maa ak ñoom duñ ko yëg, da ngay génnaat yolo si romb leen dem.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bu ma la jàppee fii wax ko xale ni leen lii nga doon def danañ la duma ba nga bëgg a dee. Bu ma leen wooyee ci bunt bi la ñuy nekk, dañuy ñëw.
Dëgg la.
Bu ma leen wax ñu jàppale ma, dinañ ma jàppale ci yow, waaye loolu dañ lay duma te loolu du baax.
Waaw, macha Allah. Kon ñu fas yéene wax ak sëriñ bi. Waaw sëñ bi, ñu ngi ci émission bi en direct, li xew ci armeer yi. Ñu bëggoon a, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, ñu bëggoon a xam liggéey yi ñuy def ci armeer yi. Loolu doo yan xeetu liggéey la ñuy ëpp li ñuy def ci armeer yi?
Waaw, xeetu liggéey yi ñuy def ci armeer yi. Waaw, maa ngi nuyu maanaam mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre émission bi. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di Cheikh Abdoulaye Yakhine. Ak tamit sa invité boobu naan nga toogal. Nga defoo.
Souleymane.
Waaw, sëñ Souleymane, xam naa taxul ñu miinante lool.
Dëgg la, dëgg la Mbacke, dëgg la.
Ndax damay xaw a ñaar gis côté boobu moo tax.
Dëgg la Mbacke.
Waaw, di leen jox wàccuwaay bu baax. Léegi bu ko defee nga mën a poser question yi rek ñu mën a
Waaw, mooy waaw ne liggéey yi ñuy def ci armeer yi, maam bëggoon nañ xam yan xeetu liggéey la ak liggéey yi ñuy def ci armeer yi, lan lañ def bu jàppee nit ki, nan lañ koy def ba mu dañ.
Ba man ko saafara.
Waaw, mooy liggéey lu tax nit ñi di jublu armeer yi di def ay liggéey.
Waaw, dama lay leeral ni maanaam su fekkee liggéeyu armeer dafa bëri ay façon yoo xamante ni maanaam nit ñi dañuy faral di ko def. Waaw, muy benn bi ma ci njëkk mooy yàq dundu doomu aadama. Xam nga boo jëlee ki nga xamante ne dafa faatu nekk ci bàmmeelam, mënulul boppam dara. Mënatul jëflante ak waa àdduna. Léegi nag ñaare ñi di bëri buñ bëggee yàqal nit, comme nit ku nekk ci yoon wala mu nekk ci am alal wala nga bëgg fexe mu nekk ci ay projet, nga bëgg projet bi yëpp yàqu. Am na liggéey bu ngay defal ci bàmmeel boobu, bu ko fa defee. Léegi demewuñ ba suñu liggéey boobu wala ñu def ay ba suñu liggéey boobu noonu. Bay daa yóbbu dina àdduna moom du ci du jag. Waaw, te liggéey armée dama lay wax leen loo xamante ni ñu bëri xamuñu ko. Maanaam bokk na liggéey yi gën a jafe dindi. Liggéeyu armée moom bokk na ci liggéey yi maanaam bu doon ñett, mën naa ne bokk na ci ñett liggéey yi gën a jafe dindi. Waaw, liggéey yi gën a jafe dindi ci la bokk. Waaw, léegi nag ñi la plupart ñi ëpp ñi li ñu koy def nag mooy ñi nga xam ne dañu bëgg a yàqal doomu aadama. Waaw, dañ ciy dëj nit tamit, maanaam dañ ciy dëj nit.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ ciy dëj nit, maanaam nit koo xamante ne da doon tukki wala muy kii, nga dëj ko mu toog. Dootul demati fenn. Nga xam ay tànkam sax dafay daal di bañ. Nit dana am alal lool ba ñëpp di ko coow, mu maanaam mu ñëpp xam ko, mu am daraja lool. Am na liggéey buy suul ci bàmmeel. Su ko xasee bu suul rek moom ay mbiram jeex na.
Ay mbiram jeex na.
Ko jàppee day yàq àddunaam.
Waaw, voilà. Léegi nag comme xeetu lu mel ni rab yi, comme maanaam lu mel ni bëy, bopp bëy, liggéey yooyu nga def ko ci armeer, wala nga jën tamit, waaw, nga saxal xaatim si bopp gémmiñu bëy bi.
Du suul ko si armée.
Bopp, waaw.
Suul ko si def ko si bopp bu kii bi.
Waaw, kuy féetee ci bopp bi.
Waaw, bopp bëy bi wala jën xeet yooyu, waaw.
Xam nga boo xoolee ñaare ñëpp ñi ngay def maanaam ci bopp bëy, loolu xam-xam bu ñuul la.
Xam-xam bu ñuul la.
Waaw, te xam-xam bu ñuul moom dafa doon bokk na ci liggéey yi gën a doy waar. Waaw, ba nag dafa bëri ay façon nag yoo xamante ni nit ki maanaam kenn ku ne ak lam ci jublu. Waaw, léegi nag maanaam boo xoolee wàllum bopp bi nga koy def ci armée, loolu moom li ci ëpp maanaam yàq lay dox moom, yàq rek. Moom ñaare lu baax tax ko jóg, lu ci ëpp daanaka yàq rek lay doon. Maanaam am na luñ ciy liggéey sax loo xamante ni boo bëggee maanaam sab noonu, boo ko bëggee fexeel, am na liggéey boo xam boo ko defee ci armée maanaam dafay faatu. Boo Yàlla dimbali.
Donc dafay faatu.
Dafay faatu sab noonu, waaw.
Allahu akbar.
Waaw, dafay faatu. Am na loo xamante ni maanaam sab noonu bu la jugalee pour yàqal la yow, liggéey la benn liggéey. Maanaam am na lu ñuy def ci armée yoo xam bu ko defee maanaam sa noonu boobu day faatu.
Day faatu. Waaw, day faatu.
Yoo xam ne ci mag ñi la jógee.
Waaw, ndax dëddale ñaar ñuy ànd. Ñaar ñuy ànd, ndax buñ ko suulee si kii dëddale bi yëpp day jàpp. Muy si sëy wala ñuy ñoo xam dañuy ànd teg projet mariage xeet yooyu.
Waaw, maanaam loolu ñaar am na ñu koy liggéeyee nen, maanaam mën nañoo jël ci ñaari bàmmeel.
Waaw.
Maanaam suul fa liggéey ba, xam nga maanaam ñoom ñi nga xam tëdd na duñ fekkante mukk, dañuy jël suuf yi demaat ci bàmmeel bi suul fa loolu, nga xam ñoom ñaar moom duñ jote mukk, duñu ànd mukk, sëy ba du am, fekkoon relation lañ nekk wala sëy ba day def.
Allahu akbar.
Waaw, maanaam dafa bëri méthode yoo xamante ni maanaam man maanaam duñ ci njàng lu bëri loo xamante ni maanaam lu nekk ci def. Waaw, waaye li ci ëpp nag moom.
Waaw.
Li ci li maanaam bu doon 100%, 99% yëpp yàq la.
Yàq la.
Lu baax tax koo jóg.
Armée daa saabu.
Lu baax tax koo jóg.
Waaw, lu baax taxu koo jóg. Léegi bala ñuy dem si question bi, maanaam si beneen question bi, Souleymane am na lu muy bëgg a laajte.
Waaw, liggéey bi nga xam ne dañuy jël jën, xar biir bi, dugal ci xaatim bi.
Dugal ci xaatim bi.
Waaw, dugal ci xaatim bi, suul ko ci bàmmeel bi.
Suul ko ci bàmmeel.
Waaw, loolu moom.
Waaw, loolu léegi maanaam boo xoolee dafa am ay façon. Maanaam xaatim yi dafa am xaatim bu ne ak ci la muy dox. Waaw, léegi boo jëlee jën dugal ko ci biir kii, maanaam du sore maanaam ñi nga xamante ni moom mooy boppu kii boobu, boppu bëy bi. Maanaam lépp dafay dox ci wàllum yàq. Maanaam gàllankoor ni yàq àddunaam rek. Su fekkee ni maanaam kooku jugu ci boppam wala sax maanaam nit ñi demuñu fa sulli liggéey bi, maanaam yàqal doomu aadama kese, yàq àddunaam dañ ci jublu. Maanaam nit ki tamit mën nañ koo faj, mën nañ ko defal liggéey boobu noonu, liggéey boo xam ci jën.
Waaw.
Maanaam ñu faj ko, mais du tee day des ay symptômes, maanaam day des ay yaram buy diis wala boobu buy métti wala xel yu demee noonu. Waaw, te am na suñu Ablaye Yàqin laaj bu am solo. Maanaam liggéey bàmmeel am na lu koy faj, lu koy dindi ci lu gaaw loo xam du maanaam mën ngaa bañ a sulli liggéey bi foofu. Ndax dégg naa yenn sëriñ si naan maanaam faaw ñu sulli liggéey bi, liggéey bi doo ko toj, déedéet. Maanaam loolu waaw, am na ñu naan maanaam liggéey bi faaw nga sulli mu doo toj, déedéet. Maanaam liggéey mën naa nekk fa mu nekk, mais am na lu nekk ci biir armée loo xam ne day toj liggéey bi. Am na loolu moom dama koy maye.
Waaw, comme leen xeet. Mbàkke Balla.
Waaw, maanaam loolu moom dama koy maye. Muy poston yooyu nekk ci biir armée yi.
Waaw.
Am poston yooyu nekk ci biir armée yi.
Waaw.
Maanaam boo ci wutee juróom-ñaar.
Waaw.
Nga boole ko xorom, waaye boo dem di boo koy jënd nag, da nga koy jënd nam li ci kër gu sedd, moo xam suba wala ginnaaw tàkkusaan, kër gu sedd. Waaye doo ko jënd bi digg bëccëg. Soo ko jëndee nga jëndee ko nga dem asalaamaaleykum poston naam lay. Ñu sàkku li nga bëgg. Nga wut juróom-ñaar, juróom-ñaar baax, nga baxal ko ba mu baax. Soo ko baxalee ba mu baax nga teggi ko. Nga teg. Nga tibb ko xorom nga def ci biir. Soo bàyyee ba nga xamante ni maanaam ñi sa yaram ñeme na ko. Nga sangoo ko, bépp liggéey bu fekkoon ci yow, buñ def ci armée rek, buñ defoon ci yow ak ba pare, day dàq cat, day dindi cat ci yaram ba mu set, day dàq rab tamit. Liggéey bu def ci bàmmeel tamit daf koy dindi. Loolu moom ku ko soxla mën naa dem defal ko bopp mu xool.
Mu xool. Xam nga ñu bari dañ naan liggéey bu ñu xas ba def ci armeer du mën a, kenn mënu koo toj ci buñ ko xasee ba def amul lu koy toj. Kon loolu secret boobu.
Waaye mais lu loxo def loxo mën na ko dindi.
Dëgg la, dëgg la Mbàkke. Dëgg la.
Lépp loo gis ni def nañ ko rek. Moom dañu am maanaam suñu borom moom lépp loo xamante ni defal na ko ci xam-xam ak leneen leneen, gis ngeen loo xamante ni mën na ko dindi, loo gis rek am na saafara.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, dëgg la Mbàkke, bisimilah.
Waaw, ma amaat beneen lu may ne fonctionne googu noonu.
Waaw.
Maanaam ku ci mën wut ci fiir boobu moom ci ramli lay doon, maanaam ku ci mën fonction bu nekk ci armée rek nga ko mën a defee nag. Maanaam ku ci mën a wut xob 16 xob.
16.
16 xob.
Waaw, 16 xobu poftan.
16 xob poftan nga wut ko.
Waaw.
Defee nga weer ko nga dem nga ñëw nga dëbb ko.
Waaw.
Yëpp na nga dëbb ko.
Waaw.
Nga dëbb ko, dëbb ko ba mu mokk.
Soo ko dëbbee moom nga weer ko foo xam ci naaj wala nga weer ko rek ci benn kaw foo xam kenn du ko laal daal.
Waaw.
Nga bàyyi ko noonu ba mu wow, nga defee nga koy suuroo.
Nga koy suuroo.
Nga koy suuroo. Loolu nag moom dafa mën ci wàllu ubbeeku lool, moom xaalis lay dox.
Mbacke.
Maanaam loolu moom foo def. Maanaam lu jar ñu daaw di ko gisal sa bopp, da nga am xaalis ba da ngay tiit ci sa bopp, mais poson armée rek nga ko mën a defee. Loolu nag luñ jar bu la, maanaam liggéey ko ay yoon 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 daal ko defaral quand même ñu muy liggéey lu bëri.
Dëgg la.
Moo xam dafa ngay jox lu bëri bëri.
Dëgg la.
Kooku bu ko gaa yi déggee sama paftan gi kon du ko fekk.
Waaw, dégg nga sa waay nee na bu ko gaa yi déggee de parfum kii paftan yi nekk si armée yi duñ ko kii kon.
Waaw, gis nga maanaam secret moo làqu rek.
Dëgg la.
Dafa làqu rek mais soriwul.
Mais soriwul, soriwul.
Mën ngaa ko gis moom maanaam.
16, 16.
Moo xam njëriñ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, damay bañ nag affaire gudd, mais mën na leen cee wax lu bëree bëree bëri.
Waaw, Mbacke. Waaw, ma ni boo gisee sa ñu woo la. Sëñ Saliou Mbacke, ñu ngi lay siyaar balay sa maanaam boo xoolee ndax nit ragal Yàlla ak xam-xam bu ñuul bi ngay utiliser pour yàq nit, fekk ay bàmmeel yoo xam ne ala kulli xaal di nga ñëw foofu yow tëdd mu yàgg mu yéex mu lu mu mënti doon sa àdduna bis dina ñëw ñu suul la. Léegi yow ragaloo Yàlla ñëw fekk leen ñu tëdd nga def fay liggéey, ñooñu loolu leen mën a wax.
Waaw, xam nga ñooñu maanaam li ma ci wax mooy maanaam loolu soxor moo ko waral. Ak bañ nit. Ndax nit bu la bañee.
Waaw.
Maanaam bu bañeel gi day ànd ak soxor ba nga xamante ne du am lu mu la néeg a def, maanaam lu mu jekku daf koy def. Te bala ngaa xam ne soxor ak mbañ amul njëriñ, nga def ko ba kooku nga ko def mu tëdd. La plupart ñi ngi koy def dañuy tëdd.
Allah.
Man am naa ci cas yu bëree bëri ñoo xamante ne bu ñu ko defee dañuy tëdd ñu bëri. Ñu ma ci faj ñoo xamante ni saa su ñu ko defee dañuy tëdd.
Allah akbar.
Wala seen relation yëpp lépp la ñuy yàq, ñu toog benn place.
Oh. Ci.
Waaw, ñu toog benn place.
Dëgg la.
Nag maanaam loolu boo ko defee ba noppi nga xam ne lii nga def amul njëriñ.
Oh. Nit.
Waaw, boo ko defee ba noppi nga xam ne lii nga def nii amul.
Kon bari na ay nit yoo xam ne ñu ngi leen di yóbbu hôpital, di leen jaabante de gauche à droite, di leen tëral, di yëkkati, di faj, ndakate yow ay liggéey yu bon lañ def si ñoom.
Maanaam li nga amee day paralyser loo nit.
La net Allah.
Maanaam li amee.
Waaw.
Maanaam day paralyser loo, maanaam ki nga xam moo tëdd ci bàmmeel bi dañ tëddee noonu.
Waaw.
Ñu lañ lay def tëral la yow doo dem fenn, sa tànk yi dara du dox dara. Maanaam dañ lay yëkkati di naan daa yóbbu hôpital, yóbbu hôpital bu mu xëy faatu. Waaw, moo tax dafa doy waar. Waaw, man am naa ci cas yu bëri ñoo xamante ne dama leen di faj, ñoo xam dañu may indi ñoo xamante ne dañuy tawat tawat yu jéggi dayo yoo xamante ne daanaka mën nañ leen liggéey loo xam ne ñu sooxaale moom ay affaire.
Ndeysaan.
Waaw, ñu sooxaale mu affaire fii ne xamoo ba xam liggéey am la. Maanaam doo ko mën a dindi ndax mën ngaa dem sangoo loo xamante ne du ko mën a dindi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nga xam ne seetal la, boo ñëwee seetal la xam ne liggéey bi kat fii lañ ko def, fii lañ ko def ak fii, wala liggéey boo jéggi la, ndax yooyu yëpp dafa bëri, yow dinañ ci gën a yaatal sax.
Incha Allah.
Ci kaw garab, même garabu armeel tamit am na liggéey yu ñu ciy def.
Ah, garabu armeer, ndax mos nga gis garabu armeer?
Yooyu moom
Waaw, waaw Mbacke, waaw.
Waaw Mbacke, fii moom gis nga fii tekki naa fi mbubbu nit boo xam ne dañ koy bind nag ay xaatim ba mu fees. Léegi ñu laxas ko ba mu nekk ab bul noonu, ñi escorté ko nag ba mu daj, ñi bàyyil ko benn buum.
Benn buum muy njoowaan ah.
Muy njowaanu, ñi tam takk ko ca garab kaw garab yi niim yi ci kaw, foofu lañ koy takk. Am na ci yoo xam maa ko gisal sama bopp àjji ko, am na ci yoo xam dafa faa yàgg ba mu yàgg mu daanu.
Mu daanu.
Waaw, ma gis ko. Moo ko laqatee day doon mbubb moo xam ne dañ cee bind xaatim ba mu fees. Waaw.
Maanaam dañ ci loolu comme li tax ma àggale ne la yoon dañ koy takk muy njogaanu, ñaare dañ koy def ci sëy. Maanaam am na liggéey muy liggéey ci sëy boo xamante nii maanaam saa bu ñu defaree liggéey bi ci garab gi. Maanaam saa bu affaire bi ñëwaan rek ñoom dañuy xuloo. Dañuy xuloo rek, dañuy xuloo rek.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan. Dafay jëm ci indile day tas sëy bi.
Waaw. Des fois da ngay gis ñaar ñu bëggante lool, war a juboo, mu war a neex lool, ñuy xuloo rek te doo xam li xew.
Boo xam lu xew. Léegi nag ñu bëggante, waaye loolu day tas ab diggante. Saa bu garab gi di yëngu rek affaire yi day yëngu. Léegi nag maanaam dañuy dëkk ci xuloo ba sëy bëri tas. Moo tax sëy boobu maanaam bu ñu amul ku koo xamante ne xam na lañ def.
Waaw.
Ñu àndaat sëy day jafe.
Allahu akbar.
Waaw, te bu ñu nekkee ñoom ñaar comme ñu nekk ci benn kër duñ juboo, mais bu ñu sorantee dañuy juboo.
Waaw waaw.
Maanaam bu ñu sorantee dañuy juboo, mais bu ñu nekkee ci benn kër wala ñu nekk ci benn néeg, nekk seen néeg, juboo du fa am.
Macha Allah.
Waaw, maanaam dafa doon maanaam comme ni ngeen. Maanaam thème bi ngeen jël nii.
Waaw.
Dafa doon loo xamante ne buñ ci doon waxtaan maanaam fi lañuy fanaan.
Dëgg la, dëgg la, dinañ defaat beneen émission.
Thème par thème. Bu ko defee maanaam beneen jour bu ñëwee dinañ ñëw ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi nga xamante ni mooy nekk ci kaw garabu armeer, dañ ciy naawtal nit moom tamit.
Waaw, incha Allah.
Dañ ciy naawtal nit moom yu bëree bëri mën naa la ci leeral incha Allah.
Waaw Mbacke, dafa am ay nit yoo xam ni ñenn soxna yoo xam ne dañ naa man saa bu ma nekkee ak sama borom kër Du ma am jàmm, dañuy xuloo rek. Waaye bu demee voyage yi dama koy namm, ñuy nekk si jàmm, mais bu mu ñëwee rek bis boobu la ñuy noppee am jàmm.
Waaw, loolu dëddale la.
Dëddale la.
Maanaam loolu dëddale moo koy def.
Ay waay nitam.
Waaw, dëddale bu ko defee ci doomu ñaari doomu aadama.
Waaw.
Day am na ñu koy liggéeyee ci comme danañ fexe ba am yëre ci ñaar ñi sëy, yëre ci kenn.
Waaw.
Am na lu ñu koy boolee ci karaw xaj ak karaw muus. Suñ ko xasee bu boole ñoom dañuy mel ne safara ak caaf, dañuy mel ne muus ak xaj, gis nga dañ bañantee di xuloo ci xeex ak yooyu noonu.
Allahu akbar. Waaw.
Ñun naan noonu la ñu mel, saa bu ñu jigantee rek dañuy xuloo.
Allahu akbar. Te duñ ko tey.
Duñ ko tey déedéet, seen xol yi kenn ku ne da ngay jàppale en sa morom boo jigantee sa morom. Boo leen soree rek, bu kii génnee liggéey sax mën naa nekk bureau ngeen di waxtaan, doo am benn problème, mais boo xasee teg sa tànk ci kër gi rek problème bi tàmbal na. Waaw, loolu dëgg la moom moo koy def. Waaye am na yoon boo xamante ne dañ ciy jaar.
Moo koy def. Waaw.
Ñun képp koo xamante ne loolu gàllankoor na ko moom, am na yoon bu ñu koy jaarale boo xam ne boo ko jaarale incha allah moom danañ ko mën a saafara incha allah, jubóole leen.
Macha allah, Mbacke Balla, xam naa ni lay tàggatoo, maanaam yow dinañ defaat émission boo xam ni si biir semaine bi, maanaam bi jëm liggéey yi nekk garabu armeer, mooy yi ñuy def si garabu armeer yi. Loolu tamit par pàcc lañ koy def. Xam naa bii di ñëw incha allah dinañ ko def. Waaw, dëgg la kay.
Moo tax ñu xaw a yàkkamti tuuti, mais beneen yoon.
Waaw.
Danañ gën a kii, bu ko dee temps bu gënee yaatu rek ñu gën a mën leen leeral lu bëri. Question yi ngeen mën préparé ko.
Jërëjëf Mbacke.
Incha allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, maa ngi wax mbokk téléspectateurs yi, képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre à travers Yakhine TV, boo ma wooyee si numéro bi incha allahu rabbi dinaa la booleeg moom, ndax wax dëgg fa yàlla, barke Cheikhul Khadim, yàlla rek moo tax may wax, mais yàlla may na ko te wax dëgg yàlla te nekkul koo xam ni alal la jiital. Waaw, ndax nit naan lu loxo def rek loxo mën na koo indi, te lii de maa ngi koy doog a xam, ndakate liggéey yi ñuy def si diggante ñaari bàmmeel ay dëddale yi bon la, mais yow seen Souleymane loolu yéeme na de.
Ah, laay la maam yàqan nee ma la def, doy na waar lool. Doy na waar. Doy na waar lool sax maam yàqan.
Sant yàlla.
Moom sant yàlla rek.
Macha allah.
Waaw, mooy li sëñ bi wax rek. Xam nga moo tax lu loxo def rek, loxo mën na koo dindi.
Mën na koo dindi.
Waaw, ñuy tamit buñ ci taxawee bu baax den bàyyi xel. Incha allahu rabbi mën nañoo di saafara lu bari.
Macha Macha allah.
su soobee yàlla. Waaw, yàlla
macha allah. Kon émission bi nekkoon li xew si armeer yi, xam naa pàcc bi ñu jëloon mooy liggéey nekk si armeer yi, waaye sëñ bi tamit joxe na ndi benn secret boo xam ne mooy poftan yi nekk si armeer yi, li muy saafara si dind ay liggéey, xeet yooyu yëpp macha allah leeral na ko. Waaye émission bi di ñëw mooy liggéey yi ñuy def si armeer yi te di ko wékk si garab yi nekk si armeer yi, boobu lañ fas yéene leeral. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, tey mu dalal loon seen Souleymane mi nekk si barab bi fii si Baqiya bi nekk Thiès, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Yakhine TV ba leen abonné nag tey partager liggéey bi di gën a yaatu. Jërë ngeen jëf, macha allah.